Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw ci ñaari baat yoo xamante ni nit ki bu feebaree bu ko waxee, Yàlla dana ko effacer ay bàkkaaram yépp ba mu set. Su ko Yàlla mayee mu wér, Yàlla dina laabal yaramam. Ndax xam nga ni nit bu feebaree, Yàlla dafa yebal ay malaaka. Malaaka yi ñëw ci moom di déglu ñi koy seet si moom mi feebar lan la leen di wax. Su taggee Yàlla, gërëm ko ci nattu bi, muñ nattu bi, sunu boroom daf koy jéggal ay bàkkaaram. Kon nag looloo tax boroom xam-xam yi wax ni, rawatina ñu jële ko ci njàngale yonent bi, ñu ne nit ki bu feebaree, ku mën a ñëw ci yow ak lu mu mën a wax, day bañ sa ngëm dem. Ndax ku ndeelee nit feebar am ku ñëw ci moom naan ko diw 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 diw, xam li xale yi wax yéen a ma gën a xam. Kon nag ku mën a wax rek, waxal baat yi, waxal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wax allahumma ajirni fi musibati, allahumma ajirni fi musibati wa axlif lii xayran minha, wa axlif lii xayran minha. Haj Babacar, lii ku ko wax, feebar boo ko wax, Yàlla dina la jéggal bàkkaar ya nga amoon yépp, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.
Yéen ñi ñuy dégg.